Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tem boo xam ne yaakaar nañ ne dina làmboo njariñi àddina ak njariñi alaaxira. Te tem bi moo di wàllu liggéey, ndax waxoon naa leen ne doomu aadama ñaari taa yi ñoo ko séq: taa gi mu soxla ci àdduna ak taa gi mu soxla ci àllaaxira. Taa gi mu soxla ci àdduna mooy tekki, taa gi mu soxla ci àllaaxira moo di texe. Te ñaar yi yépp dafa amul njëkk. Bu dee taa gi mu soxla ci àdduna te moo di tekki, ak njëgam moo di liggéey, moo di liggéey. Ba tax na am na sax ñoo xam ne dañ naan képp ku lay dig tekki fii ci àdduna te waxu la demal liggéeyi, kooku de ay waxam lu mata seetaat la. Am na sax ñoo xam ne dañ ne dalay nax. Taa gi nga xam ne nag moom lañ soxla ci àllaaxira te moo di texe, li koy jënd njëgam mooy jaamu Yàlla. Ba léegi am ñu ne ku la dig texe ca àllaaxira te waxu la demal jaamu ji Yàlla, kooku itam am na ñu ne ay waxam lu mat a seetaat la. Am na sax ñu egg ci ne dalay nax. Kon mbokk yi, li ñu bëgg a waxtaane moo di wàllu liggéey ak solo si mu am ci lislaam. Li ko waral nag mooy 1er mai at mu jot moom la ñuy jagleel fête du travail ci àdduna bi yépp. Te loolu mi ngi doore woon ci atu 1889, ci la waa àdduna bi yépp juboo woon ci ne 1er mai saa yu ñëwatee dañ koy jagleel liggéeykat yi. Mbokk yi, looloo tax nag ñu bëgg a waxtaane wàllu liggéey nu ko islaam gisee. Bu ko defee nag, ñaari tomb yi ci lañ bëgg a tënk waxtaan wi. Bu njëkk bi moo di lislaam ni mu fonke liggéey ak ni mu ci soññee. Islaam ni mu fonke liggéey ak ni mu ciy soññee, di ci encourager doomu aadama yi. Ñaareel bi nag mooy waru garu liggéeykat yi, xëy na mooy devoiru travailleurs yi. Mbokk yi, laata ñuy dugg nag ci tomb yi, damay laytaaye waxtaan bi ci ne Yàlla subhaanahu wa taala bu waxee doomu aadama ne ko demal liggéeyi, wàccoo na ak moom. Ndax lan? Yombalal na ko mbooleem jumtukaay ak moyen yi tax mu mën fee liggéey, maanaam créel na ko condition yi nga xam ne day tax ak liggéeyam mën a yomb. Te mooy li mu wax ne huwa alladi jaala lakum al arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yàlla nee na maa leen tàggatal suuf si, defal leen fi mbooleem li leen di yombalal liggéey. Waaw, binde suuf si noo xam ne ku ci bëgg a bay dana ko nangu, ku ci bëgg a sàmm dina ko nangu, géej ga itam ku ci bëgg a nappu dana jàppandi lool. Waaye def ci biir suuf si itam ay ressources minières, ressources naturelles, muy lu jëm ci pétrole yeeg gaz yeeg zircon yeeg phosphate yeeg or yeeg yooyu yépp. Yàlla wax dëgg Yàlla def na ko ci suuf.
Kon nag day mel na moom Yàlla sañ nañoo wax ne ñu lay jeex na, ndax Yàlla kat digewul fenn ne dinaa defal doomu aadama li mu man ak li mu mënul. Yàlla ku mu defal li mu mënul rek, ku mu defal li nga tële, dalay bàyyeeg li nga man. Defe naa ne ginnaaw ab liir sax la Yàlla digul defal ko lépp moom, rawatina mukallaf nag wax dëgg Yàlla, ndax ab liir li muy tuuti tuuti, li Yàlla séq ak moom mooy fabriquer ko soow, defaral ko soow. Waaye nag mooy buñ ko sexalee ween wi, mooy xëccal boppam, mooy muucul boppam, waaye defe naa mooy wanaasul boppam. Bu ko defee nag kon Yàlla fi muy yem ak ñun daal mooy defal ñu ci suuf si jumtukaay ak moyens yi tax ñu mën a liggéey, may ñu xel ak kàttan guy tax ñu mën a jariñoo liggéey ba, bàyyi ñoo suñu bopp nag ñu jéem a def effort. Walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Moo tax Yàlla di wax ci alquran ne fa ida qudiyat salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah wadkuru llaha kathiran laallakum tuflixuun. Kon mel na ni aaya boobu dañuy dugal ci suñu tomb bu njëkk bi, muy islaam nan lay encourager ci wàllu liggéey. Islaam kon diine la joo xam ne day ñaax doomu aadama bi ci mu dem daani dooleem ngir mu am lu mu suturloo ak lu mu suturaale ay njabootam. Islaam da cee soññe bu baax a baax a baax a baax. Waaye itam mu def ci ngëneel nag, digge ci ay ngëneel, ngëneeli àddina ak ngëneeli àllaaxira, ndax àddina àddina àllaaxira, waaye àllaaxira àllaaxira àddina. Maanaam li ma bëgg a wax mooy àddina si liñ fiy liggéey yépp war nañ koo teg ci principe yoo xam ne dinañu may ëllëg yowmal qiyaam ñu amuk texe, amuk mucc. Waaw, waaye àllaaxira itam ku fa bëgg a texe, bëgg faa mucc, fii ci àdduna nga koy liggéeyee. Waaw, moo tax Yàlla ne bu leen yaakaar ne julli rek ci la jaamu Yàlla yam, déedéet. Ba tax na nag su ngeen julleetee àjjuma ba noppi, bu leen fa toog rek di naafila naafila yu amul àpp, wala ngeen di wirdi wirdi yu amul àpp, wala ngeen di jàng alquran yu amul àpp. Waaye bu ngeen jullee àjjuma ba sëlmal nag, ba def seen baaqiyaatu salihaat, ñaan ba noppi, waaye baykat bi na delluwaat ci toolam, sàmmkat bi delluwaat ci jur gi ak àll bi, fonctionnaire bi bu dee kuy liggéey ci yenn service yi mu dellu ci bureau yeeg yooyu, bu dee koo xam ne mi ngi ci njàngale mi, enseignement bi, mu delluwaat ci école ba, delluwaat ci université yaak yooyu ñuy yëngu ci wàllu éducation. Bu dee commerçant bi mu delluwaat ca boutique ba, bu dee boroom métier bi, menuisier bi wala mécanicien yeeg tailleur yeeg yooyu, ñu delluwaat ci atelier ya. Kenn ku ne daal delluwaat ci liggéey bi, ndax kat dañuy wax ne maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Li la war daal, li lay koy yombal, maanaam li lay yombal, li lay may nga def li la war, loola dafa war. Waaw, doomu aadama lekk ak naan dafa war ci moom, kon nag liggéey dafa war ci moom. Waaye doomu aadama jaamu Yàlla dafa war ci moom, te su liggéeyul du am moyen yu mu jaamoo Yàlla, kon liggéey itam day daal di war, day daal di nekk sax jaamu Yàlla. Loolu la jar a bàyyi xel la. Waaw, moo tax Yàlla ne fa ida qudiyat salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah. Waaw, bu ngeen jullee rek dem leen ngeen kër kër yi nag, dem leen ngeen dox kër kër yi, sabablu ci xéewalu Yàlla yi, te ngeen di tudd Yàlla lu bari. Bu leen jàpp ne seenu ngóora moo leen di may de, waaye mbaaxug Yàlla rek. Waaw, bu defee ngeen mën a raw. Moo tax am na lu Tabaraani solo jële ko ci Kaab Ibnu Ujra radiyallahu anhu, mu ne dafa am benn waay bu njaxlaf, bu farlu, bu bëri yitte, bu am courage, bu masa romb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu toog ak saxaaba yi. Waa ji romb leen ak waaxoom. Saxaaba yi biñ ko gisee Ak njàmbaartee gi ak ngóora ga, ñu ne cëy waa ji, kii daal mooy jàmbaar, kii daal dëgg-dëgg gàcce ngalaama moom. Waaye day njàmbaarte geeg ngóora gi muy wane day, ñoom nag xamuñu njàmbaarte gi lu ko lal, waaye ñi ngi foog di teg ay hypothèse, ñu ne moom day njàmbaarteem gi su ko jëme woon ci yoonu Yàlla dina baax lool. Maanaa kon ñoom dañoo foog ne kiy liggéey ngir sàkku wërsëg wu lew, kiy daan dooleem nekkul ci yoonu Yàlla. Ñoom daal jàpp nañ ne yoonu Yàlla ma nga ca jàpp ba sell, sangu farata, kàbbar di julli ràkka, zikrullah wala jàng alquran. Ñoom daal foofu lañ jàppe ne jaamu Yàlla fi la yem, waaye ka ca atelier ba wala tool yaag kiy liggéey moom jaamu wut Yàlla. Moo tax biñ gisee waa ji di góorgóorloo ka wane njaxlaf ak cawarte, ñu ne cey mooy jàmbaar, kii daal njàmbaarteem gi su ko jëme woon ci yoonu Yàlla. Ndeysaan ñu ne law kaana hada fi sabilillah. Yonent bi ne leen in kaana yas'a ala waladihi sigaara fa huwa fi sabilillah, wa in kaana xaraja yas'a ala abawayni shaykhayni kabirayni fa fi sabilillah, wa in kaana xaraja yas'a ala nafsihi liyaciffaha fa fi sabilillah, wa in kaana xaraja yas'a ala ahlihi fa fi sabilillah, wa in kaana xaraja yas'a tafaaxuran wa takaathura fa fi sabili taaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne li ma leen mën a wax daal mooy yii may tudd bu ko ci mën a yëkkati mi ngi ci yoonu Yàlla, mi ngi ci jaamu Yàlla gu mat sëkk. Ñu ne ko yéen ak Yàlla, mu ne su fekkee day daan doole ngir am lu mu dundale njabootam gu sew ga, kenn gënu koo nekk ci jaamu Yàlla. Su fekkee day daan doole ngir dimbale ñaari waajuram yu mage ba mënatuñoo liggéey, mu dimbali leen ci seeni soxla, kenn gënu koo nekk ci jaamu Yàlla. Su fekkee day daan doole ngir mën a am lu mu suturloo ba du jël lu mu moomul, du yalwaan, du ñaan, du toroxlu, kenn gënu koo nekk ci yoonu Yàlla. Su fekkee dafa génn itam di daan doole ngir dundal ay soxnaaki doomaki jarbaat ak yooyu, kenn gënu koo nekk ci jaamu Yàlla. Waaye nag su fekkee dafa génn rekk di jaay ne dama ceene, samay biceps génn na, entraîné ba biceps yi macha allah, wala di wane nii laa tollu, di ndamu, di puukarewu, di tiitaru, boobaa nag mi ngi ci yoonu seytaane. Dèjà kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral nañu ne kiy génn ngir am lu mu suturloo, kii daan doole dëgg-dëgg ni kiy julli ak kiy woor ak jàng alquran ak yu mel noonu nekke ci jaamu Yàlla, noonu la ka ca boutique baag, tool yaag, enseignant bi jàngaleeg, ka ca bureau baag yépp nekkee ci yoonu Yàlla. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Defe naa ne kon loolu mooy sama tomb bu njëkk, muy islaam ak wàccuwaay bi mu jox liggéey. Deuxième tomb bi muy élément bi mooy waajibaatul aamiliina fil islam, muy les devoirs des travailleurs dans l'islam. Maanaam islam yan warugar, yan devoir la gàll ci loosu liggéeykat yi. Islam tabarakallahu diiney liggéey la, moo tax teg na ci liggéeykat yi ay warugar. Kenn ku ne kuy liggéey, islam nee na la lii moo war ci yow, nga war koo gëstu nag, war ko respecté. Waaw, war koo respecté pour mën a am nag lu dal xel. Mbokk yi, premier devoir bi mooy ki bëgg a liggéey war naa jéema sabab lu dagan, war naa wut liggéey bu dagan, waaye wërta wax nag lu ñëw ça va, lu ñëw baax na. Maa ngi koy fàttaliku, mas naa génn ndeysaan dem ci benn dëkk di wuti liggéey, ma wàcca tumuranke. Mbokk yu baax yi, ku ma masaan jege ne ma Luy say tànk? Ma ne dama ñëw pour wut liggéey. Ñu ne ma ban genre liggéey? Ma ne ah, bépp liggéey boo xam ne gis naa ne am na lu ma ci Yàlla may ci kàttan wala xel muy néew ak a bari, te mu nekk lu sama diine daganal, muy diine islaam, te lu waay réew mi itam daganal ko, autorisé ko, buñ ma ci ubbilee buntu de fas yéene naa cee jéem a sabablu. Kooku mooy taxarril amalil xalaal, di jéem a dàkk liggéey bu dagan. Waaye bul bëgg lu oom rek ba fàtte lu lew. Li Ustaad Hadi Ñas, Yàlla na Yàlla gën ko sàmm, jàngalekat bu mag ba waxoon ne lëw na de lew naa ko gën. Lëw mooy lu law gudd. Waaw, kon bari le barkeel lee ko gën, bari le barkeel lee ko gën. Moo tax daganul ci jullit bi nag muy yëngu ci lu xaraam di ko fajee soxlaam wala mu ci faj soxlay njabootam. Déedéet. Jaay sàngara wala carte wala càcc wala détournement de deniers publics, yooyu yépp këpp kees di ko dundaleek njaboot, wala waa ji di ci faje soxlay boppam, loolu day ku ko def dafa topp bànnee xam rek, wala mu juum, wala mu ñàkk xam, wala seytaane jekk ko, waaye du lu islaam bëgg nag, wax dëgg Yàlla, déedéet. Ndaxte képp koo xam ne mi ngi yëngu ci liggéey bu xaraam, bu ko yëgee bu ko yëgul, mi ngi jàppale mooykatu Yàlla yi. Kuy yëngu ci liggéey bu xaraam, bu ko yëgee ak bu ko yëgul, bu ko nangoo ak bu ko nanguwul, ma ngay jàppale mooykatu Yàlla yi, ma nga leen di gën a dëgëral ci liñ nekk. Te jàppale nit nag baax na lool, waaye nag li muy baax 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 taxul islaam ne nañu jàppalante nag ci mooy Yàlla. Waaye lu mu wax dane wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwaan. Nee na bu leen dimbalante ci noonoo, bu leen dimbalante ci bàkkaar, waaye dee leen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla. Wa taawanu ala al birri wa taqwa, dee leen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, ci lu baax luy jëmale kanam lu baax, luy jëmale kanam ragal Yàlla. Waaye bu leen dimbalante ci noonoo ak bàkkaar, wala taawanu ala al ithmi wal udwaan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqaab. Te ñu suuraale ci Yàlla nag, ragal ko, te xam ne kuy dimbalante ak moroomam ci noonoo ak bàkkaar mën naa jur mbugalum Yàlla, te mbugalum Yàlla itam xajul ci kenn, xajul ci lenn. Ndeysaan, liy wane ne liggéeykat bi dafa war a dàkk yëngu mu dagan mooy dañuy jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane: ayuha nnaas, inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allaha amara almuminina bima amara bihi almursalina fa qaal: ya ayuha arrusulu kulu min altayibaati wa'malu salihan inni bima ta'maluuna alim. Wa qaal: ya ayuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum. Thumma dakara arrajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila alsamaa'i ya rabbi ya rabb, wa mat'amuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa gudiya bilxaraam fa anna yustajaabu li dalik. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day ku teey la, ku sell la, te du nangu lu sellul. Kon lu sell, lu teey, lu lew rekk moo mën a dem kër Yàlla ñu dalal ko. Te ñu bàyyi xel ne li Yàlla sant yonente yi lool la sant nit simple yi, bu dee nit simple am na. Waaw, képp ku taxaw ni jonn, jàppal ne li Yàlla digal yonente yi te nekkul ay jagle ci ñoom, loolu la la digal. Yéena tolloo même niveau de responsabilité bu weesoo jagle yi.
Te Yàlla li mu digal yonente yi mooy: yéen yonente yi, na ngeen fexe ba seen biir bii ngeen ciy dugal lu lew, seen njaboot yii ngeen di leen lekkloo lu lew, soog a jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla, ku bëgg mu nangu, njëkkee la fexe bay dunde lu lew. Moo tax te loolu nag yonente yi la Yàlla njëkk a joxoñ baaraam ne: yéen yonente yi, li ma leen sant mooy bala ngeen a takk seen laxasaay ci jaamu Yàlla, na ngeen njëkk a takk seen laxasaay ci fàggu wërsëg wu lew. Kon ndeke liggéey sax day yombal nit ki jaamu Yàlla. Waaw, te Yàlla bi mu ne: yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu salihan inni bima taamaluuna alim. Yéen yonente yi, dee leen lekk lu lew te ngeen di jëf lu baax, te xam ne kenn ku ne li ngay jëf umpuma, xam naa ko. Da caa toftal ne: yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum. Yéen ñi gëm Yàlla, dee leen dàkk wërsëg yu lew yi ma leen jagleel, ngeen di ko jëfandikoo. Kon yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaat, yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum. Yonente yi, li leen Yàlla sant mooy lekk lu lew. Doomu aadama yi ñi ci bëgg a gëm Yàlla, li leen Yàlla sant mooy lekk lu lew. Ginnaaw ba mu ne ki nga xam ne day jaay di dund spiritualité, di dund tasawuf, ba mu jaral ko mu ne: ah, àdduna yàqu na, naa dem ca àll ba. Jaral ko muy sol lu tilim, bàyyi karaw ga muy baramu ngir rekk wan ginnaaw àdduna ba jege Yàlla, di tàllal loxo yi naan: yow Yàlla, may ma lii, may ma laa, may ma gudd fan, may ma wér, may ma ma mucc ci seytaane yu mel noonu. Muy ñaan te fekk li muy lekk lewul, li muy naan lewul, li muy sol lewul, li muy dundaleek njabootam lewul. Coonaam mooy xala jeex, waaye ak ñaanam kenn du ko nangu. Kon mbokk yi, sàkk lu lew daal mooy waru gar bi njëkk ci liggéeykat yi, premier devoir ci travailleurs yi. Ñaareel bi itam mooy, ñaareelu devoir bi mooy na nga fexe ba am xarañ ci liggéey. Xam nga dañuy wax ne état moom du joxe liggéey, waaye dafay créer les conditions d'emploi. Waaw, état bi du joxe liggéey de, mais day xàll yoon, yaatal yoon yi tax liggéey yomb, mooy day créer les conditions d'emploi. Waaye citoyens yi itam dañoo war a fexe ba répondre ci critère employabilité yi. Waaw, maanaam fexe ba man dara, fexe ba am benn niveau académique wala niveau professionnel. Lu jar a bàyyi xel la. Nit bala ñu ko wutal liggéey rek, ñaar yi da ciy am: Da ngay jàng njàngum école ba am ci diplôme, wala nga am formation professionnelle. Jamono jii nag jeunesse bi moom, na ma Yàlla baal, sonn nañu. Barki démb, xawma démb, maa ngi dégg ñuy wax ne regroupement des diplômés chômeurs, kuréel bi nga xam ne mi ngi tënk ñi ami lijaasa, ami diplôme, jàng ba ŋànk seeni kayit, taamuñu liggéey. Xam nga loolu bari na léegi. Am na ñu jàng ba ne ar, waaye amuñu liggéey, amuñu liggéey. Te day mel ne jamono ji lu nit gën a sori ci jàng rek di gën a ñàkk chance liggéey. Ay maîtrisard ñu yor seen master, ñi yor seeni licence, taamuñu liggéey. Duñu mujje lu dul di dawal ay jakarta. La ma benn xale bu jigéen waxoon ne ma ne ko moom de daa mel ne léegi jàng moom pour mu mayee liggéey yombatul. Mu ne ma wax ko ca kaw, ndax kër ga sama nijaay yu bëree bëri université la ñu génne, waaye ay conducteuru vélo jakarta lañu. Ñee nga ca boulangerie ya, ñee nga ca chantier ya. Waaw, moo tax ñu ne est-ce que jotul nag ñu associé ci école yi, introduire, intégré ci système bi formation professionnelle. Defe naa am na structure yoo xam ne sax dañuy yëngu ci wàllu formation professionnelle, ay ñoom 3FPT ak yu mel noonu. Waaw, loolu état def na effort bu rëy rëy, waaye léeg-léeg nag ñim ko dénk ñoo ciy dugal yu xaw a doy waar, ay mbiri Yaama neex. Waaw, ay mbiri clientélisme, ay mbiri népotisme. Waaw, kii laa bokkal parti politique, kii laa bokkal koñ, kii laa bokkal famille, kii laa bokkal daayira, kii laa bokkal sëriñ, kii laa bokkal xeet, ba tax kooku laay favoriser. Wala corruption, kii moo ma jox nangam, ma jox ko nangam. Waxtaan naa ci ak benn jeune bu jàmbaare boo xam ne effort bu ne mi ngi koy def ci di wut liggéey. Ma ne ko ndax dem nga ci kuréel sàngam, kuréel googu, structure boobu nga xam ne moom la état bi taxawal pour boo bëggee def formation professionnelle nga dem fa def sa demande, buñ la accepté ñu jël la, ñu jëlal la sa formation, ñu jël la en charge ci benn pourcentage, am na benn pourcentage déterminé boo xam ne moom lañ lay jëlal. Mu ne ma hee, daa yombe noonu. Ma ne ko ah. Mu ne ma dem naa fa di, dangaa yaakaar ne danga ma ko gën a xam. Ma ne ko ah, seetal lii. Mu ne ma dem naa fa de, waaye yaa ma neex laa fa fekk, déposé fa sa demande de moo gën a yomb ñu accepté ko. Ma ne ko seetal ma lii rek. Te man bi ma déggee waaja di expliquer seen doxin ci rajo bi, mu ne kuréel gi jeunesse bi dañ koo xamul, nañ ñëw, yéen la ñuy xaar, indi leen seeni demande, ñu jël leen en charge ci seeni formation. Mu ne ma waaw, kilifa googu li mu wax dëgg la te am na ci intention, mais ñi nekk ci ginnaawam ñoom ñoo dul jaarale mbir ma yoon, ñi ko war a jàppale ci liggéey bi, ñi mu chefe. Ma ne ko seetal ma lii rek. Kon mu mel ne loolu doy na waar lool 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 lool. Waaw, les diplômés chômeurs bu ñu amee seen regroupement kay, nga xam ne c'est la porte ouverte de tous les dangers. War nañ koo xoolaat te itam jéem a suqaliwaat agriculture beeg élevage beeg pêche bi, secteur primaire bi. Defe naa ni ñooy sookul principalu développement. Loolu laa foog. Man damay jàpp ne bala ñuy def effort sax ci pétrole beeg gaz bi, nañu xool bay, napp, càmm, mbay mi, napp gi, càmm gi. Pétrole beeg gaz bi, bu ñu ko commencé exploiter te am na nu muy demee, multinationales yi, étranger yi, ñooñu ciy ëpp doole. Su boobaa itam day nekk saafara su jur jàngoro. Te defe naa ne secteur yi nga xam ne ci lañu exploiter pétrole beeg gaz bi ci géej gi, defe naa ne lu ko jege napp du fa yombati. Ba tax na am na nappkat yu bëree bëri, bu ñu demee ba commencé exploiter pétrole beeg gaz bi, dañuy ñàkk seen liggéey, dañuy ñàkk seen liggéey. Loolu itam, est-ce que jotul ñu xalaat yeneen alternative, jéem a soqaliwaat pisciculture bi, yaatal ay bassin de rétention ak yu mel noonu? Yooyu yépp ay xalaat la itam, wax dëgg Yàlla. Mais bu ñu leen bàyyee ñu chômer te ñoom napp rek lañ xam, bu ñu ko liggéeyewul mënuñ la neen, kooku itam day xaw a metti lool. Waaw, beneen bi itam mooy am na dëkk yoo xam ne ci mbay rek la jekk, lu mel ne Diamniadio. Tey bi ñuy indi yeneen ville yu bees, ñu tànn Diamniadio, est-ce que mënuñu woon a dem faneen fu gën a sori Diamniadio? Ndax Diamniadio suufam ci wàllu mbay la gën a dox. Pourtant mënoon nañoo réserver rek suufu Diamniadio ci wàllu mbay, ginnaaw ci la dox. Waaye la ma maire ba waxoon ne ma man de yërëm naa xale yiy juddu ak xale yu ndaw yi. Boobu maa ngi toog, xale yu ndaw wër ma, ndeysaan. Mu ne xale yi rek laa yërëm. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax ñun mag nañ, ay mag lañ ba noppi, dund nañ lu neex ba lu metti safatuñu. Li des ci suñu àdduna moom pour gérer ko yomb na, waaye xale yii de buñ màggee seen avenir jaaxal na ma. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax dëkkuwaay yaa ngi gën a yokk, tool yi di gën a wàññeeku. Jamono jooja dëkk bañ nekkoon ca Pout, ña ngi fa doon daaneel, indi ay bulldozer ñuy daaneel ay centaine de manguiers. Maire bi xool ko ba si yàgg yaramam daw, mu ne ma cëy, waaw, suuf yaa ngi, kër yaa ngi gën a yokk, dëkkuwaay yaa ngi gën a yokk, tool yi di gën a wàññeeku rek. Kon day yërëm naa ñiy mujj a juddu, ndeysaan. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ne nit war nañ koo créer condition d'emploi, waaye war koo tàggat ba mu répondre ci critère employabilité, waaye nag war a indi maandu ci ni ñuy séddalee opportunité d'emploi yi, niñ koy joxee. Kenn ku ne ñu jox la chance bi nga mérité woo, doxal méritocratie te bañ a doxal népotisme wala clientélisme.
Lu jar a bàyyi xel la. Bu defee kon nag kiy liggéey moom dafa war a fexe ba xarañe li muy liggéeyee, waaye jox ko àqam, bu mu tricher de, bu mu tappale. Li nga siñenteeg ki la employé, ki la recruter di la liggéeyloo, li nga waxanteeg moom na nga koy jéem a matal ci anam gi gën a mat nag, ci gën jaa rafete anam. Ndax Yàlla moo ne: yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqud. Waaw, moom daal nit bu la waxee ne la gardel ma sama magasin bii li commencé minuit ba 7 heures du matin, bul bàyyi ba 3 heures ngay soog di gontu si, wala nga gont si minuit, xoole xoole ba 3 heures du matin nga bëgg a nelaw. Comme da ngeen a waxante fanaanee xoole ba bët set, lu mu metti metti fanaanee la xoole ba bët set rek. Waaw, waaye mbokk yañ doon gardeloo ñuy nelaw di nelaw ba seen chef betti leen, photo leen te yëguñu ko, ñu xëy mu woo leen ne leen: waaw yéen, mbaa yéen a ngi góorgóorlu ci liggéey bi? Mbaa léeg-léeg du ngeen gëmmentu? Ñu ne yii, ñun kay duñ gëmmu bët. Mu ne man ngeen koo waat? Ñu ne waaw. Waaye ba mu leen génneelee photo yi de dañoo jommi. Moo tax itam lu jara bàyyi xel la. Jële nañ ci ummul muminin, ndeysaan, loo xam ne Abu Daawud moo ko solee, Abu Daawud moo ko soloo. Laata may ñëw ci liñ jële ci ummul muminin, Abu Daawud dafa am lu mu soloo, ñu jële ko ci Shaddaad Ibnu Aws radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay'in. Yàlla daal li mu farataal mooy kenn ku ne looy liggéeyee na nga ko rafetal, na nga ko jox àqam. Waaw, am laneen lu Bayhaqi solo, ñu jële ko ci ndayu jullit ñi te mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonent bi salaam nee na: inna Allaha taala yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla li mu bëgg ci jaam bi mooy nit ki lépp lu muy liggéeyee na doon lu mu man. Waaw, waaye nga ne médecin la wala sage femme la, fekk yow daajkatu banga wala defarkatu jakarta nga, kooku itam doxut. Waaw, looy liggéey rek xoolal ba xam ne xarañe nga ko, man nga ko, maîtriser nga ko. Waaye Muslim am lu mu solo, ñu jële ko ci Abi Hurayra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa masa romb ci jaaykatu ñam. Bu doon fii ci Sénégal la, mën nañ ne jaaykatu maafe wala jaaykatu cere. Ndeysaan, mu teg boolu ñànkatang bi ba siyàgg rek muy taw, ndox ma daal di wàcc ci kaw ñànkatang bi, wala am ku sotti ndox, ndox ma wàcc ci kaw ñànkatang bi. Mu jël ñànkatang bi wëlbati ko, li féete woon kaw nga xam ne moo tooy féete suuf, li féete woon suuf nga xam ne tooyul féete kaw. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ma ngi koy gis, yonent baa ngi koy gis ba muy wëlbati ñànkatang bu tooy bi pour clients yi duñ xam ne lii dafa tooy. Yonent bi ñëw jël loxoom dugal ko ci ñànkatang ba ba ca taatu bool ba, mu tooy xépp. Mu ne ko: lii nag, lii nag? Jaaykatu ñànkatang bi ne ko: dafa tawte di, te bu ko clients yi gisee ni mu tooyee duñ ko jënd, moo tax ma bëgg a wëlbati la tooy féete suuf, li wow féete kaw pour ma mën a jaral. Yonent bi ne ko: déedéet, danga ko waroon a bàyyi ni mu tooyee, clients yi di gis tooyaay bi, ku ko bëgg ci tooyaay bi jënd, ku bëggul bàyyi. Waaye man ghasha fa laysa minni, képp kuy tricher, kuy tappale ci njaay, bokkoo ci xeetam. Kon ana ñiy jël meew ñi ciy yokk farine? Ana ñiy jël tomate ñi ciy yokk laneen? Ana ñiy jaxase ceeb bu am qualité bu kawe ak bu suufe, ak yeneeni tappale yoo xam ne boo nekkul ci biir secteur d'activité ya ña koy def di def doo ko xam. Kon nag nañu jàngataat njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, baneen bi mooy Waroo di exploiter sa poste de responsabilité, sa fonction, ngir di ci mën a enrichir. Maanaam sa liggéey waroo cee jaare di jël lu ëpp sa àq. Waaw, nga ne waaw, maay ministre du budget, maay ministre de l'économie et des finances, kon naa tibb alalu réew mi denc ci banque ba suma wàccee duma torox, sama njaboot duñ torox. Détournement des deniers publics, déedéet. Enrichissement illicite, déedéet, baaxul. Buxaari ak Muslim am na lu ñu solo, ñu jëlee ko ci Abi Xumayd As-Saaidi radiyallahu anhu. Ñu ne dafa am benn bés am kuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam recruté woon, muy liggéey ci wàllu dajale azaka yi, collecté azaka yi. Waa ji mi ngi bokkoon ci waa Azd, ñu koy wax Ibnu Lutbiya. Yonent bi boole ko ci commission bi collecté azaka yi, ndeysaan. Waaye kooku est-ce que jaaduwutoon mu dajale azaka yi rek jox ko ñi ko moom? Mais deful loolu, deful loolu. Waaw, waaye dafa dajale azaka yi ba mu ñëw ba ñëw, azaka yi ci misaal doon 10 millions, mu daal di ber fee 2 millions, ne daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, bi mu nee bëcc, xam nga lépp dafa waroon doon 12 millions, mu ber 2 millions fële, daal di jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam 10 millions, ne ko 2 millions yi maa ko moom. Yonent bi ne ko noo ko moome? Mu ne dañ ma koo may, bi may wër di laaj azaka yi, ñi ma jox azaka yi ñoo ma ko may. Mu ne ko kan moo ko seede? Mu ne daal dañ ma koo may. Yonent bi nag ca la jaare ne lii nag ay tappale la, lii nag luubal alalu mbooloo la, kon duma yem ci waar ko, waaye dinaa ci waar ñépp. Daal di jawali ca jàkka ja, yéeg ca minbar ba, dajale soxaaba yépp, Bilaal noddu, ñépp ñëw. Yonent bi sant Yàlla, tagg ko, daa di wax ne waaw, lu ngeen xam ci koo xam ne dama ko yabal di ko dajaleloo azaka, muy ndil ma som bi nekk 12 millions ci misaal, mu jox ma 10 millions, ne ma 10 millions yi mooy azaka yi, waaye yeneen 2 millions yi maa ko moom, dañ ma koo jox àddiya, dañ ma koo may. Waaw, kooku moom lan moo tax nit ñi gis ko ba man koo may 10 millions, ba man koo may 2 millions? Li mu bokk ci commission bi dajale azaka yi moo ko ko may de, waaye bu toogoon këram kenn du ko may dara, kenn du ko may dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, képp ku ñu sasati ab liggéey wala ñu confier la benn fonction, ngay exploiter di profiter ci sa fonction pour di wut laneen looy mbakkar feggoo, di enrichir, bu yowmal qiyaamee la nga luubaloon ñuy détourné, diw détourné na ay millions, ay milliards, la nga détourné lu mu bari bari, bu yowmal qiyaamee booy dekki danga koy yanu. Wa man yaxlul yati bi ma xalla yowmal qiyaama. Bu dee gëléem la, da ngay yanu gëléem ga, bu dee nag nga yanu nag wa muy bon, bu dee xar la xar ma di mbee, bu dee bëy la bëy ba di meem. Xoolal loolu, ndeysaan. Daa di yëkkati ñaari loxo ya ba ñuy seen tooyaayi poqotaan ya, wala ñuy seen poqotaan ya, mu ne allahumma hal ballaghtu, allahumma hal ballaghtu, allahumma hal ballaghtu. Mu ne yow Yàlla, ndax jotal naa, ndax jottali naa mission bi? Ndeysaan, xam nga ne Yàlla dina ne ko waaw moos. Ndeysaan, loolu lu jara bàyyi xel la. Ndem si Yàlla si journaliste bu mag boobu, formateur boobu, professeur bu mag boobu, philosophe boobu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko ci aljana yi gën a kawe, muy Mame Less Camara. Ci témoignage yi ñu doon def, maa ngi dégg Ndoye Bane, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral ci mission moom it ak bépp ku yéene lu baax rek. Ndoye Bane nee na bokk na ci li ko gën a yéem ci Mame Less, nee na am na benn bés am ku mu dalal ca rajo ba, xam naa Ku am poste de responsabilité la, borom ndomba tànk la. Ñu def seen waxtaan, seen émission ba pare, waa ji kontaan ci interview ba, mu am lu mu yëkkati, somme bu mu yëkkati jox ko Ndoye Bane, ne ko jëlal lii, maa la ko may. Ndoye Bane dem wan ko Mame Less, wan ko somme bi. Mame Less ne ko lii foo ko jële? Mu ne ko kee ma doon interviewé moo ma ko jox. Mu doon ko am ndomba tànk ci nguur gi wala yu mel noonu. Mame Less ne ko déedéet, demal nga delloowaat ko ko, ndax sa liggéey nga doon def, boo ko lekkee corruption la. Ndoye Bane nee na dafa daw ba dab waa ji, delloowaat ko ko. Waa ji ne ko lii loo ci jublu? Mu ne ko Mame Less dañu koy tere. Ndoye Bane nee na waa ji ca la ma gën a jàppe, ca la doxee gën maa jàpp. Kon xoolal loolu, su jëloon somme bi lekk ko benn, lekk na lu lewut, lekk na alalu corruption, te itam la muy gañe ca waaje ca loola rek lay yem. Waaye waa ji mën na koo jàpp ba ëllëg sax ñu séq yeneen yoo xam ne ci relation ak jariñante moo doon ëpp solo, moo doon ëpp doole somme boobu. Lu jar a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, liggéeya ngoog, xam naa ne kenn mënu koo jeexal. Ñu ngi soññ ñëpp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak demi, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo nag. Jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.